Di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen jox wàccuwaay wi Yàlla dogal ci sunu diggante ak yéen. Di ñaan sa Borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo nu defal tawfeexub ñu fekkee bis bi, àndandoo di ko dund ba toll fii, mu nangul ñu liggéey bi te laqal ñu ko fu yàq yeggut te ñu daje cee ngërëmal ku tedd ki. Ñi ngi nuyu ak a dalal suñuy sang, di suñuy kilifa, di njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne fu ñu gersoo gis leen ci suñu ginnaaw, te ñu yàgg ànd ak ñun liggéey bi. Xàmmewuñ ci guddi, xàmmewuñ ci bëccëg, xàmmewuñ ci nawet, xàmmewuñ ci ndoor. Buñ ci tuddee Serigne Saliou Mbacké mi ñëpp xam ko, gën koo xam ci Serigne Saliou Mbacké xasida, di kenn ci njabootuk Serigne Fallu Mbacké moom Serigne Souaïbou moom Cheikhul Khadim. Tudd ci Serigne Afia mii nga xam ne kenn la it ci njabootuk maam Cheikh Anta. Serigne As Takko mooy waajuram, Serigne As Takko, sëñ Daam Mbacké mooy waajuram ba ci maam Cheikh Anta. Di sàkku ci ñoom ñu jottalil ñu nuyoo bi ci mboolem ñi ñu àndal. Am nañ yéene yi kenn ku ci nekk ñu jaar ci sa tur, saafuwante ak yow, xamal mbooloo mi ne jataay bi kat wéetuñu ci, ndax njabootuk Serigne Touba ñu ngi ko ànd ak ñun. Daara ji nag bu dajaloo jàng xasida ba noppi ñaanalante dem ñibbi doy na sëkk, waaye buñ ci dolli ko xam li ñu yor mooy lan, danañ gën a jariñu. Loolu nag moo sabab bi daara ji taxawee taxawal bis bi ñu ko Serigne Cheikh leerale, sosu daara ji sosu fii ci Ndakaaru depuis 2018. Tey daara ji ñëw fii ngir ubbi ay buntam, gën a yaatal liggéeyam. Baax na ci ñu leeral tuuti sama maas gi nga xam ne fekkee woon nañ dem waaye fàtte nañ, ak ñi nga xam ne ñu ngi soog a tabbi si tey ci biir daara ji, ñu xam lan moo sos daara ji, waaye itam leeral njabootuk Serigne Touba gi ñuy liggéeyal kat daara ji fi mu tàmbalee ak fi mu toll, xamal leen ne seen liggéeyu maam lañ yor, te saa su nekk duñ jug ci di ci sàkku ñaan ñaan suñ borom dolli leen a sàmm, dolli ñoo dimbali, dolli ñoo gën a teg ci yoon. Daara Islaahu Daarayni nag mi ngi sosu ci fin 2009, soso Touba Daarul Manaan, di benn ci pàkki Serigne Touba yi, di benn ci pàkki Serigne Touba yi nga xam ne Serigne Touba am na fa ab diir. Mu mel ne nag njàngum xasida Cheikhul Khadim moo ko daan defal boppam, daan laxasaayu di ko yëkkatil boppam. Moo joxoon ndigal ci sëñ Masamba mu tànnal ko mbooloo mu koy yëkkati, waaye itam daan leen jox ay air yu ñuy jàng ba noppi teg leen ci ay argument yu wér, bëggul ku ko boole ak dara. Ndax wax nañ ne bis ku tedd ki mës naa jàngaloo njaboot gi frais yi ci wàccaay wa, am ko ca bég ba reetaan, mu ne leen bàyyi leen ko ndax seytaane dugg na ci. Wax nañ ne it bis mës na leen a jàngaloo, am ca biir ku ca fette su kese, mu ne leen bàyyi leen ko ndax seytaane dugg na ci. Daara ji nag jamono yi muy sosu, sama maas gi ñu ci bari daan nañ liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xasida yi naam, waaye dañ koo booleeg topp seenu ndaw. Nga xam ne nit mën naa toog ci kuréel daaj ñu jàng, bu tàkkusaan jotee nga gis ko ci terrain football ba, bu làmb amee boo ko xoolee gis ko fa. Mel na ne nag sëriñ bi bis njaboot gu mel nii mës nañ ko seet si, ziyaara si ko bay ñibbi, mu wooluwaat leen ne leen ba bokk leen ci ñuy yàq suñu sama der. Ñu ne ko fasunu ko yéene de Mbàkke. Mu ne leen ndax xam ngeen di yàq sama der? Ñu ne ko boo ñu ci dimbali woon de Mbàkke ñu jël. Mu ne leen mooy jóge fi man ba noppi ñu lay gis ci lenn loo xam ne neexul suñu borom. Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa àndul ak daree caaxaan. Am ci mbooloo mi ñoo xam ne ñaari jëmm lañ yu am pas-pas, bokk ci kuréel, bis jataay répétition war a am, làmb xew, waa kuréel ga ñu ci bari Nekk ci yittey làmb ja ba tax na mujj ñoo dem répété. Ñooñee xam ne lii kat dëppoowut ak li sëriñ bi bëgg, ba tax ñu taxaw temm ci ne dañ koy jëlee ci boobule barab. Tax ñu laxasaayu dugg biir Daarul Manaan, dem ci kuréel par kuréel, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom yaakaar nañ ne ñoom lañ bokkal pas-pas, ndax ñi ngi dund sëriñ bi te jéemuñu koo booleeg dara te fasuñu ko yéenee booleeg dara. Ba tax mbooloo mi sosu. Bi mbooloo mi sosoo itam, ñu liggéey ab diir 2009 ba 2013 wala 2014, ci lañ àndandoo xam ne kat ku tedd ki liggéeyal ko baax na lool, jëfit lu baax baax na lool, waaye bu àndeek ndigal day gën a baax. Ca lañ laxasaayu dem seeti Sëriñ Sidi Al Maxtaar, mu yeesalal leen liggéey bi, jox leen ci ndigal. Naka noonu it ñu laxasaayu dem seeti Sëñ Mbakke Abdourahman, mu jox leen ci ndigal, ànd ak ñoom liggéey bi, doon jëwriñu daara ji. Daara ji sosu ci loola di liggéey. Waaye itam gis nañ ne ku tedd ki lépp lu ko waay di liggéeyal, moom ci boppam day yenu coono ba bàyyi la ak sag ba. Tax na suñ borom barkeelal liggéey bi ba dama jëlale ñi nga xamante ne ñooy daara ji, waaye mbooleem mbooloo yi waroon daara ji soppi nañ seenu doxalin ba jéem a tegu ci yoon wi nga xamante ne moom la sëriñ bi bëgg ñu tegu fa. Loolu nag mooy li nga xamante ne mooy sababu daara ji. Mel na ne dafa sosu ci tànn bu ñu ay boromi pas-pas. Loolu moo tax tey ñu mën a jël kenn koo xamante ne ci daara ji lañ ko formé, toqantal ko ci ba mu màgg ci. Ndax kuréel gi nga xamante ne moo sos daara ji, bu daan toog di jàng, menn moom da daan toog ci ginnaaw kuréel gi, muy sëriñ Maam Thierno Sylla ak ñenn ci mbooloo mi. Nga xam ne matuñu woon sax kuréel, waaye daan nañ ànd ak mbooloo mi di teewlu li ñuy def. Kooka nag moo laxasaayoo Tuubaa ñëw fii, xam ne li ñu def ci moom warul doon loo xam ne luy naax saay la, waaye daf cee war a liggéeyal Serigne Touba ci barab bu mu mën a nekk. Ba tax mu ñëw Dakar, waaye itam gëstu it ñi nga xamante ne ñoom la bokkal liggéey bi, woo leen ñu taxawal daara jii di daaray Dakar. Loolu nag ci tënk, ndax kilifa yi ñi ngi toog te ñu ci bari ñi ngi ci ay yitte yoo xamante ne yitte yu mat yitte la, ndax ku ci mel ne Serigne Salihu démb la jóge Jiwaalo, fanaani Touba, dellusiwaat Touba, te jataay bi dong ko tax a jóg. Kon ñi ngi leen di jéggalu bu baax toogaay bi, waaye kàddu yi mënul ñàkk ngir fàttali sama maski ci ñu gën a bàyyi xel liggéey bi, xam ne Serigne Touba dee su ko jox ab des, boo koy liggéeyal da ngay jaayante ni saxaabatul kiram jaayante woon seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba dafa wax ne yonent bi moom moo ko feeñu ne ko yaral sa njaboot ci ximma te bañ leen a yar ci njàngum kese. Loola tax na Serigne Touba tey jii nii fépp foo dem ci adduna bi ay ak njabootam ñoom ñoo fa laxasaayu, lépp lu baax ñu fas ko yéenee taxaw. Ndax moom ci jëmmi boppam ak dundam ci zaaxir luñ mën a jàngat mooy bokk na ci keroog bi mu feeñee ba ni muy dëgëree, ni ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa waxee, yitteem jëpp dafa jëm ci topp Yàlla ak yonent bi. Ci njëlbeenam rek la daan leeral na leen bu leen jàpp ne suñu der yi ñuul yi kat war naa mën a tax ñu gàtt gis-gis wala gàtt gàtt yitte. Ba noppi daan leen leeral naan bu leen jël lu baax di ko jagleel gaa yi fi jiitu woon képp, saa yu ngeen ko defee na ngeen boromam loo xam ne doy na ko sëkk ba doyum njabootam. Waaye lam waxoon ci ba mu jugee ci tukkeem ba muy ij'al rujuu'i ilaa xawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana, moom moo ko tax a jug. Mindee fi Yàlla yi la bëgg a dimbali tey ak ëllëg, tax mu sacrifier vie am bépp ngir ñu jariñu, bàyyi léppam. Xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li matxi allazi anhu madiu xasiiru. Ay këram tasaaroo, ay njabootam tasaaroo, bàyyi léppam ginnaaw ngir liggéeyali rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci njaboot gi ko suñ borom booleel. Loolu nag ñun tey jii nii bu ñu juddoo feeñ jamono fekk lépp jag, sant rek a ñu war. Ni ñuy santee nag mooy tegu ci njub tey boole liggéey ak di jaamu Yàlla. Liggéey yi nag li muy bari bari bari, Liggéey ba suñ borom teg ci sa ndodd di la ci liggéeyloo, fonk ko daa gën nga boole téeméeri liggéey ak juróom-ñett yoo xam ne doo ci matale benn. Kon ñi ngi tàllal mbooleem waa daara ji yëpp ñu bàyyi xel liggéey bi. Liggéey bi nag nañu xam ne ubbi teg daaray Dakar ji jàll na, waaye màggal Tuubaa ngi ci suñ kanam. Du ñu wàcc mukk ba keroog ñuy tëdd ci biir bàmmeel. Naal bu ñu naal bu sottee danañ naalaat beneen bu ko ëpp. Jomm nañ di jéem loo xam ne mën nañ ko te Sëñ Tuubaa nekk ci suñu kanam. Dañuy xool luñ mënul dara ñu ne te lëññ ba noppi doyloo ci Sëñ Tuubaa, te musuñu koo def ba Sëñ Tuubaa seetaan ñu ci. Kon nañu laxasaayu dëgmal li nekk ci suñu kanam. Administration nationale waxtaan na ba tënk fu ñu mën a nekk, incha allahu weeru décembre fu mu jotatee ñëpp nañ bàyyi xel ci ne danañ ziyaare ji Sëñ Tuubaa. Noonu itam la ñu war a farloo ba nga xamante ne màggal Tuubaa gii ci suñu kanam te ñu koy taxaw, ñu def ci lu ñu man ak lu ñu manut, jéem ci suñu kem kattan. Bu kenn ne ndaje yi daa bari wala laaj yi daa bari, li ñu yor moomuñu ko, Sëñ Tuubaa ko moom. Sëñ Tuubaa moo ko moom. Sëñ Tuubaa lépp loo xamante ne war na ci suñu digganteeg suñ moom, dañoo war a miras suñu bopp ba mu jeex takk, ndax moom defal nañu lu ñu doy sëkk te ñun defalaguñ ko dara. Kon nañ ci gën a góorgóorlu, di jéggalu ñëpp, tey ñaan sama borom subhanahu wa taala mu nangu liggéey bi te faj aajo yi ci zahir wa baatin, tey sàkku ci sëriñ bi it mu dolli ñoo ñaanal suñ borom dolli ñoo sàmm, ndax ay ndaw ay ndaw fi daje, ñëpp yi ndaw lañu di soog a dugg ci àdduna te bëgguñu dara lu dul sëriñ bi, topp ñu dara lu dul sëriñ bi, xemmewuñ dara lu dul sëriñ bi. Lépp lu ñuy mën a fàggu it buñ ko amee ci sëriñ bi lañ koy delloo. Kon ñi ngi sàkku ñaan ci zahir wa batin, yéen ñu gën a xam li gën ci ñun, ñoo ngi ñaan ngeen ñaanal ñu ko suñ borom defal ñu ko. Di jéggalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ak sëñ Seexuna Sëy dañoo toog bokk ci kuréel football am, ndeysaan ñu dem bëgg a répété, ñooñu dem ci football ba, ñoom ñu yedd seen bopp na nun ñii duñ suñuy nawle, ndax lu toll ni Sëñ Tuubaa woote ñu dem ci football, kon nañ seete ñu mën a àndal liggéeyal Sëñ Tuubaa. Boo léegi bu football bu wootee Sëñ Tuubaa woote ñu dem def Sëñ Tuubaa. Mbokk yi ñooñu dajale, Sëñ Moustapha Sey ci la bokk, Sëñ Lamp Kan ci la bokk, buñ limee dañuy juum, Sëñ Cheikh Mbodj mi ci la bokk, Sëñ Xaadim Amar. Ñu taxawal kuréel gi di répété. Mbokk yi, xasida yi njëkk jënd fukk fukk lañ doon defee, dajale ko di ko taqale di répété. Moo xam xamuñu ni def xamuñu ko, waaye ñun nañ xeeñ Sëñ Tuubaa rek, tege ci yoon wi rek. Ñenn ñi naan duñ dem, ñu def tuuti ki nga xam ne moo ko sosoon génn, ñu ne ah ka ko sosoon dem na. Mbooloo mi toog ay fan répété wut, daanaka ay weer, daanaka tas na. Waaye ñu dem ba suñu borom dogal ñu dajaloowaat ba takku nekkat aw say. Ndekete boobu mooy xel bi nga xam ne mooy ci la ñu fëxe. Ndax sax jeex lappe suñu Seex Mboo ko wax ne ko dañoo bëgg a raw istarxee, mu ne kon fëx leen. Sëñ Tuubaa li ñu defal dafa rëy. Mbokk yi, fii nii sànq rek maa ngi koy wax, Ndakaaru saa bu ma fa duggee rek sama yaram day daw. Mbokk yi, xool leen Sëñ Tuubaa jëmmam ju tuuti, mu woor ba ngoon jot dugg si Ndakaaru, ñu woo ko ne ko kaay dog sa koor, ka maanaam kaay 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 bërëb ci bërëb bii, mu defee day dog kooram, ñu dugal ko ci roq bu xat. Mbokk yi, ba ma ko ci biir, Sëñ Tuubaa nee na bi mu jógee tànkam rab bi da koo bënn ba tànk ba sar deret di sar. Mbokk yi, sunu sëriñ Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa lañ def noonu ci bërëb bi. Mbokk yi, tey ay taalibeem ñëw du ubbi liggéey Sëñ Tuubaa fii ci bërëb bi. Mbokk yi, loolu nañ ko nattale, nan xam ne Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal, Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Mbokk yi, liñ yor nañ ko fonk, nañ defar suñuy xol, nañ defar suñuy jëmm, nañ boole la ñu neex ak la ñu naqari, ñu boole suñuy xol. Mbokk yi, xool li ñu tax a jug, xool fi ñu jëm, te moytu seytaane suñu biir. Sëñ Tuubaa nañ ko teg suñu kanam, ku ñuy xool suñu diggante nañ xool Sëñ Tuubaa ci yow, nañ bañ a xool kenn. Xale ba gën a ndaw bu tege woon ci kanamu liggéey bi, nañ ko jël teg ko, mu xam ne mooy Sëñ Tuubaa suñu diggante ak liggéey bi. Kenn ku nekk am nga njariñ, kenn ku nekk am nga solo, waaye Sëñ Tuubaa fi ne.
Kon mbokk yi, li ma bëgg mooy nañ dellu si war xel yi. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant mboolem jëwriñ daara joo xam ne da nga fiy ñëw rek ak sa mbooloo. Kenn ku nekk yaa nga laxasaayu takk sa ndigg, nekk sa ruq di liggéeyal Islaahu Daara ni ngi jëm Sëriñ Tuubaa. Mbokk yi, kon kenn rek lañ yaakaar ak pay, mooy Sëriñ Tuubaa. Yàlla nu boole fay, Yàlla nangu suñu liggéey. Mbàkke, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ba bis bi dooree ba léegi, bi ñu leen wooyee da ngeen wax ne seen yitte jëpp mooy teew ci bis bi. Teew ngeen Mbàkke, suñu xol sedd na. Li sëñ Xaari Amar wax rek, bu ñëwoon rek ñibbi waat wala ñu gis yéen seen jëmm yi rek, doy na sëkk, doy na sëkk Mbàkke. Nun de ay ndaw lan, Sëñ Tuubaa rek lan yaakaar. Waaye de yéen ñii de, depuis biñ jaxasoo ak yéen, Sëñ Tuubaa rek la ñu gis yéen, Sëñ Tuubaa képp la ñu gis yéen. Sëñ Saliou de, biñ duggee ci biir, kaddu yi nga wax moo la jàppoon fukk, jàpp naa la téeméeri milliards yoon. Ndax nun li ma wax léegi rek, ku ni naw Sëñ Tuubaa lan lay nawee. Kon nag Mbàkke, sëñ Afe ñëw it ñu ngi lay sant. Ba ñuy ànd ak yow benn kuréel lañ woon, nga ñuy soññ, dañu dàggee. Bëri na loo ñu daa wax ci pakki àdduna, daan ñëw su toog suñu biir di ko wax, da nga wax ba jóg dem, waaye ñu daan nañ ko bàyyi xel. Kon nag Mbàkke, Yàlla ngeen fi yàgg te wér ak seen délégation bi nga àndal yépp. Soxna yit ñoo ngi leen di sant ci njiital soxna ay sëgéey ak sunu yaay ji ñu àndal, mère Fall, moom it di mag moo xam ne bañ taxawalee daara ji ca Firdawsi, moo laxasaay takk ndiggam ne man liggéey Sëñ Tuubaa amul mag. Saabun gestoo gis ko suñ gannaaw. Tey bañ ne dañuy dem Ndakaaru démb, xew lañ yendoo ak barki démb yëpp, waaye dafa dagg itam yëpp ñëw, mi ngi nii toog. Ñaanal leen ko mu yàgg fi te ànd ak wér. Ak sunu jëwriñ yi nga xam ne dañoo bokkoon ci liggéey bi te suñu borom def ñu jóge fi, muy sëñ Fallou Ndiaye male ak sëñ Ibrahima Diouf. Nga ñaanal leen Mbàkke, fañ tëdd dàq leen fi ñu jóge. Nga ñaanal ñi fi nekk Mbàkke ñu gudd fan. Waaye nag li nga xam ne dama ko daa ñaan saa su ne, Mbàkke yaa ngi nii, ñoo ngi nii, xasida yaa ngi nii, liggéey Sëñ Tuubaa baa ngi nii. Ñaanal ñu taalibe Sëñ Tuubaa yi nekk ay dëgg-dëgg murid saadix. Waaye nag nga ñaanal leen ñu bëri ay milliards ba pare Sëñ Tuubaa not seen xol yi ñu koy jaamoo Yàlla Sëñ Tuubaa. Ndax bëri na lu ñu ne suñu xol yi wóor na ne bu naka amee danañ ko ci def. Yàlla nañ Yàlla musal nag bu ñu ko amee ñu bañ a beew. Kon nag Mbàkke, wax ji daal gënul taalibe bu toog di wax rek lu ko neex, lu ci dëng taalibe bu wax la dong. Kon nag ñoo ngi noonu, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokk yi, kon bu ko defee kaddu gango.
Min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Rabbal wara lakal mahamidu fasal ala allazi man iktafa bihi wasal. Bugyati himmati wa aqsa matlabi muhammadi wasilati li arabi bi alihi wa sahbi ahli alqadri wa taabiina washrahan li sadri. Amri yassir wa zidni ilma ataawra allamatan xidama. Mbokk yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital ci ziyaara bi Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ñaan sun borom gën koo yàggal te gën koo wéral, tey sàkku ci mbooloo mi yépp nag ñu teewlu ci seeni xol ñaanal ko. Ndax lu may faral di wax la lu bari, di wax ne am kilifa gu ko mat yombut, waaye am kilifa mu mat ko ba ëpp la kilifa, wëlbati ku nekk sab sak ci bu toogee, ci bu doxee, ci bu waxee, ci bu noppee. Kon luñ ko ñaanal rek doyut. Di siyaara bu baax itam, wax dëgg Yàlla, sun soppeb xol boo xam ne Yàllaa ngi dogal sunu gisee, muy Sëriñ Saalihu mi ñu koy wax Sëriñ Saalihu Mbàkke xasida, di nit ku baax koo xam ne xam nañ ci moom yu baree bari. Léegi nii rek biñ toogee maa ngi koy nettali yoo xam ne xam naa jombut fàtte woon na ko. Ñu ngi koy siyaara bu baax nag, di ko jéggulu kàddu yi, ndax jataay bi ab jataayama, ndax ñaar benn mooy kilifa jataay bi, ñaareel bi ci jagleem lañ nekk, te mbir mu nekk kañ ko jagleel moo ko moom. Bu doon géeja dama naan ñun ca tefes ga lañu yem, moom moo xuus ba ca biir. Kon kàddu yi ñuy yëkkati ñu ngi ko koy jéggulu te di ko ñaan nag ngir jëmmi Sëriñ Tuuba, Mu doon kàddu yi ñuy ubbee te moom mu tëj ko ci soññee, ndax kàddu yi li tax ñu jël ko dafa mel ne daa mënta ñàkk, ndax ay seere suñ ñëw gii ñu ñëw ànd ak mbokk yi ñu àndal, damay seere ne sëriñ bi moo not sunuy jëmm bañ ñëw. Waaye lu mel nii maa ngi koy doog wuyu si Ndakaaru, wallahi lancim, lu mel nii maa ngi koy doog wuyu si Ndakaaru. Bi ma jëwriñ dee ñëwee wax ma ko, sama xol bësante ne damaa war a ñëw wala woo naa sëñ Jibril mii ba mu ñëw ma laaj ko, mu ne ma ñoom de bu ko jamono mayee rek bu mënta ñëw it dañ ñëwoon ñu wax ko ngir ngeen ñaanal ñu ci. Waaye mu mel ne samay xel bi muy nattale ñëw gi moo not, ma am gàllankoor it ndax sama waruwaay am gàllankoor mënta ñëw. Ma ne loolu daal mel na ne nar naa doon ngànt, waaye ma bàyyi lépp ci loxoy sëñ bi. Sëriñ bi ñoo bokk yor daara muy sëriñ Mbàkke Mbàkke mii bi njàngalee tey ba 11 heures, nga xam ne jàppoon naa ne man ñëw gi moom fomm na. Ci la sama xel ne yar ci mbokk moo xam ne man ak moom benn lañ, ndax suñuy waajuru bokk. Ma woo ko mu ne ma oto bi de mi ngi fii deful dara, ma daal di fay dem jël ko ñëw. Nga xam ne kon ñëw gi moom dafa mel ne daa mëntoon a ñàkk. Bi ñuy ñëw itam ànd nañu ay mbokk, sëriñ maam Cheikh Bousso mii di sëtu sëriñ Bousso ak sëriñ Mara Guèye di sëriñ Massamba Dieye di seexu maam Cheikh Anta ak sëriñ Xaadim Silla nga xam ne moom it wax dëgg nit ku baax la, taalib sëriñ Abdourahmane Daarul Muxti nekkoon ca moom. Kàddu yi nag dañuy seere rek ne daara ji daa sosoo sun kanam. Njàng mi ñuy wax itam ñu daa ko dégloo fu sori, ñoom daawuñ yëg, waaye dafa mel ne day def booy def lool Yàllaa tax fàwwu nga feeñ donte da ngaa nëbbut. Sëñ Fàllu mii moo koy wax taman xawma fu mu ko yëgee, waaye dama daa ñëw ba jéggi raay bi rek taxaw di déglu seen répétition yi. Waaye benn bis rek laa toog ci seeni jataay mu nettali ko. Dama daa doxantu ba foofu bu ñuy répété ma di ko déglu. Mu ñu am Pastef ñoo xam ne seen mbooloo mi ba ma ca njëkkee teew ca jataay yu njëkk yi am na lu ma leen waxoon ne leen sëriñ bi sun boroom daf koo jox lislaam mu war koo yeesal, bind ko ci barab yu baree bari. Te li doon baaxub sun boroom ci yeesal lislaam mooy ku yeesal bu ñu amaatee 100 at keneen day ñëw. Waaye sëriñ bi ak xëram ak xam ne sun boroom tëyewul dara daa far ñaan ko lépp. Ginnaaw yeesal lu ràpp la ñuy yeesal, waaye sëriñ bi ci xereñam dafa ñaan sun boroom li ñuy wax islaax. Islaax bu dee am du ràpp bañ koy yeesal. Moom la ñaan wax ne wal tudxilil musliha fi yeddi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadil wa fi. Yow sun boroom nang ma defal kuy yéwénal ci sama loxo, def ko saa biir kër te saxal ko fi bu mu fi jóg. Moo tax seen tur yi ba ma dégg ñu ne islaahu daare ni, booba xamaguma ne am na xasida gu tudd islaahu daare ni, xawma ko woon. Dama jàpp ne rek def leen a dikkal wala ñu jox leen ko, waaye mbir a ngi ci. Moo tax may wax ne bu ngeen gënee yokk pas-pas te góorgóorlu, gëm naa ne fu ne mën ngeen fa àgg. Mooy na ma leen ko daa waxee rek, mbooloo muñ am yaakaar la. Waxuñ ko nag ngir bëgg a wax, waxuñ ko ngir bëgg a wax, waaye dañ koy seere ndax ba ngeen tàmbalee ba léegi dox jëm kanam ngeen di def ak dox doxinu Pastef, loolu ñu ngi koy seere ci yéen. Léegi nii bi ñuy ñëw war a jàdd fee ci kër suñ mbokk mi muy suñ Xaadim, dañoo jàdd ci technopole bi. Ma ne waa fii lu fi xew wóor na ma ne làmb la. Yëg naa ak ñag-ñag gu metti sama xol, ndax yu mel noonu ñaari man bu ma ko gisee avenir u Sénégal laay xool ak réew mi ci ne ci caaxaan la jëm. Waaye Yàlla rek laa koy seeral, ca saase la sama xel dem ci seen ndaje mi. Ma ne ñoom de ñi ngi daje fii, waaye am na ñuy waajal fële itam ndaje moo xam ne Sëñ Tuubaa tax ñu di ko def. Moo tax ñëw gi damaa jàpp ne rek léeg-léeg liñ naan jablu, liñ naan jablu mooy nit ki léeg-léeg ñu puus ko ci dara rek muy def te xamul li tax muy def. Waaye ñëw gi jàpp naa ne noonu la mel ci ñun, donte suñ xol bëgg na ko, yéene na ko, ndax yéene nañ leen ko, donte nit ñu xeebu lañ, waaye jàpp nañ ne am na lu ñu indi loo xam ne mëntoon a ñàkk. Kon ñu gën a góorgóorlu mbokk yi, kàddu yi ñu soññee kàddu mënu cee topp ci lu jëm ci di soññee, ndax kàddu yu kawe kawe la. Waaye ñu xam ne sëriñ bi moom li sëñ Xaadim mee waxoon léegi rek, man damay wax Di ko wax lu bari, mbokk yi fii ñu bari miin nañ loolu ci man. May wax ne jàpp naa ne liggéey bi gën a kawe buñ mën a defaral sëriñ bi ñun mooy fexe ba sun jëmm yi xemmeemu, sun jikko yi xemmeemu. Ndax loolu mooy liy tax kuy xas yoon wi ba yàgg nga gis ku mel ne kenn ci ñooñu, nga ne man kat ñii dañoo yàqoon seen der ci man, waaye meluñ nii. Léegi mbokk mu baax di wax ne dafa am ku muy àndal di jëflanteeg moom, toujours mu koy wax di sikkal ci sun wet gii, mu ne cell di ko won jikko ju rafet. Bi mu demee ba feeñu xam ne moom bokkut ca wet gam jàppoon ne fa la bokk, dana ko: "Yow ni nga baaxee nekk murit nga, ni nga baaxee nekk murit nga." Moom jàppoon na ne kon murit ab safaan rek lañu waroon a seenu ci moom. Kon jëmm yi buñ ko defaree, defar jikko yi, yaakaar naa ne lépp dina baax, yaakaar naa ne lépp dina yéwén. Kon daal kàddu yi xam naa ne du gudd, dañ doon feeñal yéene ak di feeñal ak seere rek ci mbooloo mi, te li leen wax ne daal mbooloo mu ñu ama am yaakaar la. Barab bii nag barab bu naqaree liggéey la, waaye ku def ñaar yii la ca des, yaakaar naa sëñ bi dana la ci jàppal boppam, ndax nit ñi dofuñ, lu baax rek lañ bëgg. Bis dama koy nettali lu bare bari, mas na ma fee dal, ma ñëw fii jamono yu yàgg la, war naa mat 10 at, dugg cib taxi, dox ba yàgg, mu taxaw jënd ñaari cigarette, daw tuuti ne ma: "Sëñ bi, ndax mën naa tux?" Ma ne tekk, mel ne dañ ne ma rek wax ko lii. Ma ne ko: "Boo mënoonu muñ ba ma wàcc moo ma gënal, boo ko mënul nag tuxal te man ma muñ." Mu ne tekk tekk ba yàgg, mu ne ma: "Sëñ bi, xanaa Mbàkke nga sant?" Ma ne ko: "Lan?" Mu ne: "Boo santul Mbàkke, Tuubaa nga dëkk." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Danga maa tere te meruma, te démb ci heure bi wàcc naa ci soxna soo xam ne damaa bëggoon a tux mu bañ." Nga xam ne kooka bëggoon na maa dugg dugg goo xam ne yitte yaa ma ko mayut. Waaye boo wanee jikko ju rafet, wane melowu rafet, li nga yor faaw ñu ñëw jël si ko. Sëñ Tuubaa noonu la mel. Sëñ Tuubaa moom, dama koy wax xale yi, ma ne leen liñ daa wax captage ci xati gi, li ñuy wax captage, seen jëmm yi loolu la. Waaw, captage da nga daa am say xati, xeeñal ko laj koloñ boo xam ne bu demee xati yu mu fekk ci kaafuk jàmm rek indi. Mbooloom Sëñ Tuubaa mii nag, ku defar sa jikko rek noonu ngay mel. Foo dem dana am lu la topp ñëw, ndax lu nit ñi lu baax rek lañ bëgg. Te lii ñu nekk dafa neex te noppale, dalum xel. Kon ñu ngi sant bu baax tey wàcce kàddu yi, sàkku sëñ bi ni ma ko ñaane woon ngir jëmmi sëriñ bi. Moom say kàddu moom ngir soññee moom mënu cee ñàkk, ñu ngi la koy ñaan bu baax. Bismillah.
Auzu billahi, bismillahi, inna waliyallah. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Audu billahi min mayli li xayri rida wa min sududi amma sunna aw furida. Bismil ilahi alladi alquranu qad nasala minhu ibtidaai wa arju indahu nusula. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Ij'al bi jaahil Mustafa kalaami ala idaaka rabbi kal kilaami. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa ñun ñëpp, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom mu waneeti kiimaan ci ak dundam ak ug wéram, ba naal yi mu naalal Sëñ Tuubaa yëpp àgg fu kawe kawe njort te nu ànd koog moom. Barkeb mbootum xasida yi. Di nuyu bu baax sunu mbokk mu baax mi di Sëriñ Xaafiya. Ni mu ko waxee rek daf ma dal ci moom. Yëg-yëg day am. Fi mu ne da nga gis nit tey nga ko njëkk a gis, doo man ci moom dara. Waaye noonu ngay gisee nit tey nga ko njëkk a gis, mu gënal la sax sa bopp. Li ko waral mooy sunu borom ruu yi ba mu leen bindee, ñi war a ànd ñëpp da leen a boole. Waaye léppam daf koo def ci ay dikk ak i waxtu. Lu jot rek sotti. Moo tax Sëñ Bay Jaxate di wax ne lu jot nga jot ca, te kat loo xam ne jot ca jotul, doo daw ba jot ca, bàyyil kër kër gi moo lu la jot. Muñal te bul dox di jàmbat coono foo mën a jëm. Ku am li ngay wut sa waamee coono yépp sawet. Lu Yàlla féq mu ñëw, loo xam ne féq ko nag, Loo féq féq du ñëw lii fob ko yóbbaale. Kon sëriñ bi, ñu ngi jokk kóllëre gi bu baax ak bokk gi, te ñaan sunu borom it mu ajal nu ko ca maam yooyee nga xam ne seenub ànd ak seenub taxawaay ci diine may na leen lu gën a rafet seen jëf musula am te dootu am ba mukk. Li nga wax nag dafa mat sëkk, doy sëkk ba dara mënu cee dolli ko, waaye lu baax ci boppam moo du doy. Waa Islaahu Daarayni, sama digg ak ñoom, Yàlla nga ko jaarale ci jëmm ju ñuy wax Sidil Muxtaar Fall. Ma xamanteeg moom muy ko am pësteef, te ma yëg ci moom it muy dund Sëñ Tuubaa. Ci gannaaw Yàlla ci la sama xamanteeg ñoom jaare. Ba ma leen xamee ba tey it, lii nga wax, Sëñ Tuubaa rek laa gis ñoom. Ndax sëriñ bi moom, li muy seq ak kum mën a doon ñaar dong la, muy yitte ak pas-pas. Loolu rek la mën a seq ak nit. Su yitte ji xasee mat, pas-pas bi mat nag, seetatul gone nga ak mag nga, wala lii nga wala laa. Moom li muy def da koy def rek. Tey dafa mel ne ni nga xamee ne sunu borom mas naa wax Iblis ne ko dama lay yebal ci yonent bi tey. Wax yonent bi ne ko Iblis dana ñëw ci yow, diglu ko bu baax, lu mu la wax dëgg la. Ne Iblis boo ko fenee dinaa la ca saasa, dinaa la alag, dinaa la dàkku, dinaa jeexal sa mbir. Mu ne ko waat naa ko ci sa mag gi ne du ma ko fen, lu ma ko wax dëgg la. Mu ñëwee yonent bi ne ko yaa mal'uuni, mu ne ko naam. Yow ku ñu rëbb ki, mu ne ko waaw. Mu ne ko koo gën a bëgg ci àdduna, ko bañ a gën a bañ ci àdduna? Mu ne ko yow. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko danga cee gën a baax moo tax. Mu ne ko gannaaw boo ma bañee koo ci teg? Mu ne ko ndaw luy jaamu Yàlla. Ndax damaa xam ne sama fiir yi ni mu baree, li ma fekk sos ko ba muy niru dara te du dara, ndaw lu ko fi mën a dëddu dem di jaamu ji Yàlla, ni ma la bañee laa koy bañee. Loolu bokk na ci seen waxtaan woowee. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee nag yitte woon ndaw ñi, yitteem jëpp jublu ci. Moo tax it Yàlla defal ko ci loo xam ne néew na nga gis ko fenn. Sëñ Bay Jaxate naan ko kuy topp Yàlla te géntul loolu yaa ko xewal. Moo tax ba koo gis mu am xam-xam bu rëy te jàngul. Ndax yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam dane man amila bima alima awrathahu llahu ilma ma lam yaalam. Képp koo xam ne jëfe nga li nga xam lu mu néew néew, suñu borom daf lay doon loo xam-xam boo xam ne des ko jàng. Moo tax sëriñ bi yitteem jëpp ni ma ko waxee mu jëmale ko ci ndaw ñi. Saa yu ne daf leen daa yittewoo, li muy def ci ñoom it daw ko def loo kenn. Wax nañu am na bis ay ndaw siyaara si ko bay dem, mu ne leen yéen a ngi jàng? Ñu ne ko déedéet. Mu ne yéen a ngi liggéey? Ñu ne ko déedéet. Mu ne toroxa ci topp de, ndaw de bu jàngut liggéeyu day torox rek. Kaay leen ñu ñëw. Mu ne leen ma wax leen li ngeen war a yittewoo. Ñu ne ko bëgg nañ koo xam kay. Mu ne mucc ak jub farlu leen ci, ndax su ngeen muccee kat lu baax lu dikk fi la leen di fekk. Bu ngeen jubee lu baax loolee bu dikkee day dal ak yéen, te bu dal ak yéen buy dem bàyyi leen ak dara. Te kuy def lu baax lu dikk dal ak yow buy dem balaak dara, bu yàggee da nga bari le. Daane mucc nag juróom lañ koy sàkkoo, jubit juróom. Ku bëgg a mucc del wormaal ku mat a wormaal, di wormaal lu mat a wormaal, luñ ne baax na nga def ko te Yàlla tax, luñ ne bon na nga ba ko te Yàlla tax, te ñaan Yàlla musal la. Ku bëgg a jub bul tooñ mukk, bul fayo ak tooñ, bul xëccoo, te luñ ne jub na nga ne ca, te ñaan Yàlla jubal la. Loolu mooy ndénkaane Sëñ Tuubaa. Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Waxtu yi dafa xat waaye mënoon naa gën a yaatu, waaye fii ngeen teg seen tànk daal fi la, te bu leen ko wàcc mukk incha allah. Sihin fasal di seet ki ngay àndal ak ki ngay jox sa bopp it lu ko mat la, ndax oto bu paan te dara sikkut ci kaw gi, xëy na sax raxas nañ ko ba mu set, boo waaxoo ñëw dugg ci it doo dem fenn. Waaw, Loolu lu mat di bàyyi xel la. Loolu nag moo fi indi sëñ bi jébbalu googu mooy lii. Soo ko defee te def ko ci ku ko mat, da ngeen ànd dem. Sëriñ bi mas na koo wax ne bu leen jàpp ne ab murit, ab sëriñ da koy yanu rek yóbbu àjjana. Déedéet, du ko tingoom di ko fa yóbbu, du ko bootit di ko fa yóbbu. Demewul noonu. Ana num demee? Sunu borom dafa woote ne sama yoon a ngi nii, topp leen ko. Wa anna hada siraati mustaqiman, teg ci ne fattabi'uhu, lii mooy sama yoon, topp leen ko. Su ko defee ñëpp maase wuñ mën a jug rek tegu ca yoon wa. Ndax Sénégal buñ doon 10 million ci misaal, daanaka mën nga ne 9 millions yeeg 500 ak nangam amuñu seen oto bopp. Ba buñ bëggee dem duñ jaare garage, dañuy jug rek dem. Waaw, bu ko defee ñi ko am moom waxee su leen, te mooy ñi nga xam ne Yàlla ci boppam moo leen gindil boppam rek, ñooñu la valable ci moom. Waaye ñi ëpp faw dañuy dem ba ca garage ba ñu dugg ci oto mu yóbbu leen. Su ko defee nag bi suñ borom waxee loolu, daa am ñu mu sàkk xamal leen xam-xamu nu ñuy demee ak buñ bëggee yóbbu nit nu ñuy def ba yóbbu ko. Ñooña dañuy toog, ku bëgg a dem ñëw ne man kat damaa dégg sama borom di woote di wax ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu, te ma bëgg a dem te mënumaa dem. Moom it mu ne la moo ma fi baax, bëgg xam kuy dem ba ma yóbbu ko. Ñu ne acca bisimilah, du la yanu de, du la boot, du la tingoom, da ngeen di ànd tegu ci yoon wi. Ndax li ko Yàlla digal la la digal yow. Bu ngeen di dem léeg-léeg seytaane du bàyyi, ndax jàpp na ne li ko dal lépp ñoo ko teg. Gis nga ba muy dàgg santeeg boromam, naan ko la aqudanna lahum siraatakal mustaqim, danaa fexe ba gàllankooru ci yoon wi nga bëgg ku fa jaar. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tëj. Waaye foofu nag daa fàtte kaw ak suuf, ndeyjoor ak càmmoñ ak kaw yooyu rek la wax, fàtte kaw ak suuf. Moo tax suñ borom tegal ko ci ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun. Bu ko defee li Yàlla gën a bëggit ci la gën a insister mooy wala tajidu aksarahum saakirina. Ñu néew nga gis ñuy sant Yàlla. Waaw, da ngay gis ke ko koy laaj sax yaa ngi sant Yàlla, mu naan lu mu ma defal. Tax mu ne baatu bu wax lu mu ma defal képp xéewal la goo xam ne bis bu Yàlla xëyoon xañ la ko nga xam ne defalal na la lu rëy. Su ko defee nag bu ñu àndee ci biir yoon woowu, pexey seytaan day àgg ci toujours day wut yoon yu niroog yoon wi, créé ko ba mu niru ko, mu teg ko ci wet gi ngir bëgg ki xamut bu ñëwee jàpp ne fii yoon wi, te bu àndut ak kenn rek mën na koo dal. Nga xam lu mel ne ay rond-point lay doon, bu ñëwee ba ci rond-point mu sàkk wenn yoon képp ku ko takkoo. Am na feneen fu mu wax ne sama mbind dafay wommat am murit jëmale ko ci boromam, ba noppi di dox diggam ak seytaane. Yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaqil murid muzaxsixan kulla marid ila siwal muallami. Am na fu mu mas a wax fu mu was a wax ne ko man de damaa jaaxle, léeg-léeg damay gis fii am murit yéene ko lool ab cër ba di ko bëgg a defal, waaye su ma demee ba di ko bëgg a defal gis ne la ma ko doon fa ma ko doon bëgg a yóbbu weesu na ko dem, waaye su ma gisoo rek xam ne xasida yee ma ci wutu. Waaw, te loolu ku ne mën na koo xam ci boppam. Gis koo xam ne ba mu ciy sóobu kum jéggi sam ndox doo ko bëgg a naan. Waaw, ñëpp xeeb ko. Benn xeeba ga mën naa doon ay cosaan wala jikko wala lu mën a doon, waaye teewut bu ko takkoo ab diir moom ci boppam balaa kenn yëg mooy njëkk a yëg sax ne kii du ko woon, ci ak soppiku aku gindiku. Ndax nit li ma waxoon sànq du bañ lu baax, toujours day bëgg lu baax, waaye ñàkk xam moo koy dal. Te xasida yi da lay xamal li nga war a xam ba mën a baax. Waccal bihi fatxal xuyoo bi xalam yi, defal ci sama xalima muy ubbi kumpa yi nga xam ne xam ko mooy tax a baax. Kasfan yuril xuyoo ba doona at bi. Waaw, nga xam ne day ubbi secret yi ba nga xam ko te du ko boolee ko coona. Ndax bu njëkk ku mas a àgg ci Yàlla wala nga am ci ab cër, faw da nga bàyyi say bokk, da nga wéet ba tay, xiif ba tay, mar ba tay, ba waaye Sëñ Tuubaa nag Yàlla da ko cay defal te yooyu yëpp àndu ci. Ndax dafay mel ne la ca waroon a ànd ci ay coona Moom da ko yanu yóbbu ko, bàyyil ñu fi ndam li ak njariñ li képp. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko fabal nañu mboolem say yi teg ci say, teg ciw sayam ne cas, ne santuma leenus lëf lu dul aw ngirum ndigal. Ku ci bari man-man nag ba jëm ci lu dul mbiram, lu lew lew, lu jub jub jub, du jur lëf ndarek mbugal. Boroomam da koy wullil notal ko ku dib laram, ku koy gis di wax aw yiw, di jëf-jëf ju sedd xol. Dañoo war a booloo naa ko jaa jëf ca kaw li kaw, jëfaale na mboolem nit ñi fab seeni coono jël. Kon nu xam ne Sëñ Tuubaa mënaluñ ko dara, ndax boroomam defal na ko lépp. Ardaytani bi rasulillahi yaa maliki, aslaxta kulli bila islaali aqdaami. Sama borom gërëm na ma, gërëm na sama lépp, musal na ma ci tarxiis, yéwénal na sama mbir yépp. Sëñ Abdou Lahad nee na ku wax lii kenn wootewut jëme ci yow ngir yéwénal sa mbir mbaa dara. Bu ngeen gisee ñuy woote daal, li ko waral mooy hadiyatullahi almuin saaxat li xayri yàlla ayn wal yawma billahu yuin man saahu fi xadi. Wax gi mu wax ne Yàlla dana gindi ci man ku ko soob tey ak ëllëg, loolu rek a tax ñuy wax ñuy sóobu ci liggéeyal ko. Fii rek nag mooy yoon wa, bu leen ci dara wàcce. Ni jëwriñ yi waxe, sëñ Fàllu mi ak sëñ Xaadim mi ak sëñ Seex mi, ku ci ne ni nga waxe waxinu pësséef la wuraxu dara. Sëñ Xaafiye mii sëñ Tuubaa leen booleeg moom, ndax nii mu nettalee ne moo dox seen digg ak moom, booleeg sëñ Tuubaa mënu ko weesu. Te teewut saa yu ne waxal ngeen seen bopp ne sëñ Tuubaa rek ngeen a gis ci moom. Koy àndal nag tam wan la jëmmi Yàlla kese, naxu la, sanku la. Waaw, yow ci sa bopp nag yaa war a xam ñi ngay àndal ak ni ngay def ba jariñoo. Waaw, ndax fi ne kenn tëlatul kenn, jamono ji kenn tëlatul kenn, koo gis nu mu rawee lay seet. Sëriñ bi sax ci ak mujjam nee na man kat Iblis ni ma demee ak moom danaa leen ko wax mu leer leen. Damaa ñëw ci baag bi di ko xëcc mu diis ba nar maa yóbbaale, ma bàyyi ko. Am na ñoo xam ne jiitu na ma ci ñoom, te boobu daa gis Iblis ci biir kër gi, këru njaareem gi, ne ko génnal sama kër bu ma la fi gisati. Mu ne ko sa kër mënuma fee génn ndax sama ñoñ dafee ne. Mu ne ko bu ma la fi gisatee dinaa la xàpp sama xàpp xepp gi ma sama borom jox. Mu ne ko boo ko defee ma yàq sa xaside yi. Ana noo koy defee? Mu ne ko xam naa ne léegi nga jeexal fi dem ci leneen lu la sa borom di liggéeyloo. Te ni nga ma tëyee say doom tëye ma ko, say saadix yi nga yaral sa bopp tëye ma ko, ñëpp duñ ma ko tëye. Bis boo fi tuxoo nag dem ba ca mujjug jamono, danaa roofu ci biir mbooloo yi lay tuddoo, bu ñuy jàngati sa xasida yi ma jaar ci seen biir deret di leen yuuxuloo ka waddloo, ku leen gis jàpp ne yaa tax ñuy yuuxu, fekk mana. Ca la sëñ bi woote wootem bu rëy boobee na seytaan neexu la ta fu ne jaar naa ko fa, waaye li ma mën a xëcc rek laa xëcc, li ci des nag bàyyi naa ko sama borom lu ko soob def. Waaw, waaye nag ba abadan ki bëgg a baax rek mooy baax. Baax moom mbir la moo xam ne sunu borom ku mu ko nar a defal ak baax dalay xiir ci nga bëgg ko. Man mii masamaa dem ci Sëñ Saaliw ak guddi ne ko dama am yitte. Mu ne ma lu doonoon itte ji? Ma ne ko dama bëgg nga dimbali ma ba ma sax ci bëgg Sëñ Tuubaa ak sax ci di ko liggéeyal. Keroog waxuma dara, dafa maa ñaanal. Ba beneen yoon ma ñëw fa ne ko maa ngi lay fàttali li ma fi waxoon, yitte ji ma fi waxoon. Mu ne ma lu mu doonati? Ma ne ko dama ne la woon nga ñaanal ma ma sax ci bëgg Sëñ Tuubaa ak sax ci di ko liggéeyal. Mu ne ma xii bëgg gi rek day ëpp cër la, waaye ku ko ci nottu am Yàlla du la ci xiir. Waaw, daa ci am loo xam ne Yàlla li muy jaar ngir may nit ci yii rek lay doon, ngóora ak yitte. Waaye ngóora ak yitte nag mënuñoo may mukk nit loo xam ne da koy sàkk fu mu amut. Dem ci barab di fa sàkk loo xam ne amu fa, sa ngóora wala sa yitte may la nga am ko, munta ne. Kon nag kuy sàkku dara te fa nga koy sàkkoo mu wóor la ne am na fa, Yàlla ma la fa tegtal mën na laa dimbali ba nga am ko. Te li ngeen fi ngeen wuutee Sëñ Tuubaa am na fi bu wér. Waaw, ndax léppam ci la ko bàyyi muy xasida yi. Nee woon na def ak dindi ci laa ko bàyyi. Kon nag sax leen ci te wéy, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen dëpp, bu leen jàdd. Nii rek la, nii rek mooy yoon wi. Di yéeneente lu baax, di ko bëggalante, di ko waxante. Ndax am na ko mas a toog ci sëñ bi ne yéene néeg la borom a cay fanaan. Mu ne ko ah kon dana gàtt ba ëpp di. Da nga naan bu dee ju baaxa yaa kam ko yéene, yéene cay bokk fanaan.
Bu dee ku bon bu ju bon nag ka ko yéene dong moo cay fanaan. Daal di geesu kenn ne ko lu ko tedd ka wax ci anniyatul mu'min? Mu ne ko dane niyatul mu'min ablaxu min amalihi. Mu ne ko waaw kay, dama la ko bëgg a firil. Daa jubloo wax ne yéene yi ku munta jëf moo gën a jot jëfi ki jëf te yéenewul. Yéene koo xam ne munta jëf moo gën a jot jëfi ki jëf te yéenewul. Waaye ku mën a boole jëf ak yéene kay kenn rawatu la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu mu waxoon, Sëñ Tuubaa firi na ko, nee na woon ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Sëñ bi laaj ko kenn mu firi ne ko dunya adduna sijnul mu'min kaso la cib jullit, wa jannatul kaafir waaye àjjana la cib yéefar. Mu ne ko waaw kay, dama la ko bëgg a firil. Ana num nekke kaso cib jullit? Jullit boo mën a gis adduna dong nga dox diggam ak sa àjjana. Àjjana nam neexe, lu dox sa digg moom ba demagoo ca day mel ne sawara ci yow. Yéefar boo gis adduna dong nga dox diggam ak sawara. Sawara nam mettee, lépp lu dox sa digg ak moom ba demagoo ca day mel ne àjjana ci yow. Daan ne ko waaw kay, waaye nag jullit bii ñu ne yaa ngi ci kaso, bu mu ne yàcc dese na ngóora. Ana ngóora ku nekk ci kaso mooy lan? Mooy na fexe ba ki ko fi dugal bu mu ko tooñ, muy boroomam. Ñim fi nekkalit bu mu leen tooñ. Kon li mu war a tëdd bu jeexee day ñibbi këram. Waaye ku nekk ci kaso di tooñ kala fa dugaloon mbaa ñi nga fi nekkal, biir kaso day amaat kaso. Dañ ni tubaab yi sax am nañ ko. Waaw, loolu lu mat di moytu la. Te Sëñ Tuubaa de ku mu noppi ci yow da nga mën ak ñëpp. Kum daa yeewi sax daf lay wax ne la rikk waay boo demee bul jéem a yar kenn ngir ànd ak moom, yaral sa bopp ba mën a ànd ak ñëpp. Ci njaareem am na ñaar ñu jote, ñu ñëw wax ko sëriñ bi. Sëñ bi ne waaw kay, nañ ma gëstul luñ jote ak ku ci tooñ. Biñ ko gëstoo ñëw ne ko diw de moom ñëpp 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 maase nañ ci ne du tooñ. Mu ne waaw kay, nañ ma ko wool moom mii ñu ne moom moomu ñu ne du tooñ. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko yow mii yaa ma bett, ndax defoon naa ne noppi naa ci yow. Te man de bu ma noppee ci nit, li may xamee ne la ma doon def ci moom sotti na mooy bu doon dox ci mbedd nit doxe ko ginnaaw dóor ko, waxum muy fayu de wala muy xuloog moom ak dara, waaye geesu ba xam couleur mbubbam kepp, bu ko defee sama yaakaar tas na ci moom. Loolu nag tolluwaay la, waaye dañuy dox jëm ca. Waaw, waaye li ñuy woote ci Sëñ Tuubaa bu dee dëgg, ñu di ko dund ci suñu xol muy neex, aw naqar du ca xajati. Am na ci nit yàlla yi ku ñuy wax Ibrahima ibnu Adham radiyallahu taala anhu, dafa doon dox ci aw yoon, am ku ko dab benn soldaar ne ko ana dëkk ba, fekk boobu mi ngi ci àll boo xam ne xamut ci dëkk lu dul armeel yi. Mu joxoñ ko armeel yi, mu ne mu dóor ko direct mu daan. Bi mu ko yëkkatee mu jóg ne ko hee, dëkk bi laa lay laaj. Mu joxoñati ko armeel yi, mu dóorati ko mu daanu. Ba ci yoonu ñetteelu ñu mu àndaloon dikk ne ko ay waajale kii fooyewu la, lii mooy dëggam, kii mooy Cheikh Ibrahima ibnu Adham mi ngay dégg. Waaja daal di sukk ci kanamam ne ko baal ma, jéggal ma, dama laa xamutoon. Mu ne ko saa yoo ma dóoree ba ma daanu, bala maa jug ñaan naa sama borom ba mu xam ne xamal ma ne jéggal na la, ma doog a jug. Su ko defee boo foofu bu fa nit ki xasee àgg, lu xew day xam ne yàlla ca dëgg-dëgg nag lu xew yàlla, ndax bu neexoon yàlla doo yëkkati sab loxo bay lor kenn, doo fi doo juddu sax ba fi nekk def dara. Bu ko defee lu am rek mooma, te xekk ma la ci jublu, te la tax mu def ko su la ko wonoon da nga xam ne looloo gën fop. Am na ko doomam masa faatu mu di ca jooy jooy yu métti, sëñ bi ne ko lala sa borom bëgg a defal de su la ko xamaloon dana la jaral rey sa doom ji ngir jot ca loolu yi. Kon nag nañ taxaw ci loolu bu baax, fexe ba liggéeyal Sëñ Tuubaa ci sunu jëmmi bopp yi, mooy jéem a defaru, jéem a defaru. Mbooloo mu ànd ne dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa te mënuñoo dëppoo, nañ xam ne la tee ñu dëppoo ci ñoom la, waaye du ci Sëñ Tuubaa mukk. Te loolu lépp bëgg daraja wala bëgg njariñ wala xëccoo yooyu rek koy tax a def, te loolu lépp Sëñ Tuubaa tere nañu ko. Bu ñu bëggee wéy ànd ak li ñu yor dem ca Sëñ Tuubaa, dañuy génne sunu lépp li Sëñ Muntaxaa waxoon, xel ak jikko, li fekk génne wuñ ko ci liggéey bi duñu àgg ci ngërëmul Sëñ Tuubaa mukk. Dañuy génne suñuy xel, Ci liggéey bi génne ci suñuy jikko ak suñuy baax ak suñuy melo, te seet li Sëñ Tuubaa bëgg ñu dox, ñu sax ca loola te ne ca loolu rek mooy tax ñu àgg fi ñu jëm. Yàlla nañu ci Yàlla dolli dimbali ñun ñëpp. Kon ñi ngi sant daairatu Mafatihul Bichri ci turu Islaahu Daarayni. Wax nañ ne luñ mas a nekk, saa yu ñu ko yëgee nekk nañ ca ak ñoom, te jeexal ci seen kàttan ci jëf ak wax. Loolu nag mooy ànd bi nga xam ne moom lañ miin naka jekk ci àndub ñu yaakaar Sëñ Tuubaa. Waaw, di dimbalante ci lépp luñ nekk, bëggante, soppante, wóoluwante. Te loolu li feek ñi ngi xool ci suñu diggante Sëñ Tuubaa rek, loolu day mën a ne. Day mën a ne. Saa yu leneen duggee rek dañoo gis leneen, waaye Sëñ Tuubaa moom ku ko gis doo gis lu dul lu baax, doo yëg lu dul lu baax ci sa morom. Waaye saa yu leneen amee nag mooy waral yenn yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu ngi sant bu baax tey bég tey jégalu bu baax ci jotaay bi yàgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
بالمصطفى وبه جاد بالأمان وجاد لله حمدا وكرماني بالمصطفى وبه جاد بالأمان وجاد لله حمدا وكرماني بالمصطفى وبه جاد بالأمان. إلى رسول الله واليسلام محمد من سيوف الله سلمناني. نجو رسول الله ما مثل بشر نجو بخصوم المفروض وسناني. مزامة سنة بيداء كاسبات عني سلاما وتا القلب كالبداني. كتاب سناني عن كل ما سداد وكفى بالأسى كما ما بداني. لبانا كتاب الله ليس له مثل الولي هدفه رسول بالكساني. ولا يكون له مثل ولم يكن. خدمت خير الورى بالوالد مداما جزاء رب كريم فضل بكوني. لغا نزلت لدى من سلسوا سمادا من قل هو الله ما سواه لم يبيني. غدا بالبريس دانا وكوكبا خير الورى المجتبى بزاد يبوء بالآل وصحبه من فازوا بأفضل سر النبي رسول الله صلى وبعد للذي غنى الخلاني. يا رب سل بتسليم على سنادي والآل وصحبه يا سلام وزماني. مني تقبل به من لي بغير يا من لي يجود به بالرزق والأمان. وجاد لله ويبقيني وبالذي فقسم لغير قولي وبي لعن سرابا والعمل على من كاد يرضيني. لواجه دوما من أعدائي غنيمة فتى لباب مسنوني. جزاء جل يرضي الجزاء وأنت تدبير منه مدعوني. أزالك سنة منهم كريما عند إلى كل إسرار وتهديد. أنا يا بصير بلا سلام فدم وفي سير وتبيني. خذي على ولا مجال وبالكرامة في دارين يهديني. لجال بالكثير والتوفيق ذا ولي يعينها عن كل تهديد. هذا يا أسأل كما كفاني مغاس ساد سيأتيني. قوى العزيز الذي ما زال مقتدرا يبي فسلماني كل سلاتين قلوب بالذي أعطاه السلام بكونه لي في بال ومكنون. وزدت بالبعيد الغالي منصرفا عن المناهي وعن أفعال مجنون. زدت المدى بريرا بالرجل سلاني بعد سراء بفضل الغيب يؤتيني. هو الخبير الذي بالغيب يخبرني وبالفيوضات والأمداد يأتيني. قلبي يا دليل لا مدام وغير قرآن وهو بالقرآن أزيني بلا ولا أبغي به بدلا وسنة المصطفى. المتبي المتبى به والوكيل الأجير الرب مراب المراب الرسول النبي نبي الإله الكريم الفسيح جميع المعايا سكين الهدى مبار المآس لكل نبي زيم بكاس القروب الذي يلوذ به لابتغاء النور حرام على من هداه أبى دخول الجنان لقيلا ومن لم يلي نهجه ينتسب بقول سقيل ونار له ربنا على خيرنا بالهدى جزر المصطفى من ربى بالرجوع عليم بدان لبار الندى تزيد اللغة فلنا الغروب عليم زمان الذي قد هوى سجايا الكرام بفرد المنون فلا ينبغي أن يبوس بما للعجيب لغير السماء فما النبي الكريم العلي يكف الأنا والردى والفضول يذاب فؤادا على والأسى ويجو سدا وسلامة مدات النبي الكريم السقي وأرجو به نار أولاد حميد إلهي الذي جراني إلى خدمة المنتبى الفضول حميد إلهي حمدا يفي بغير مزيد على موتي حميد إلهي الذي جراني إلى خدمة المصطفى سمو حميد كفيت المرام إليك يا خير البرية سلام حدينك الذي كفيته الملام إليك يا خير البرية سلام حديمك الذي كفيته الملام إليك يا خير البرية سلام حديمك الذي كفيته الملام صلى عليك أبدا ما سلام بالآل والأصحاب ربنا السلام حسن مقامك كل مقام يا نور كل عابد سام وقام أنت الذي أخرجنا من السلام بك لنور من هباك بالكلام بصرك الجميل يا خير إمام لما نويت فيك سعي تمام أنت النبي والرسول والأمام بك انقياد سالمين بالسمام لك لدى ربي ولا كل مرام لك بي يا سيدي حسن كرام جعل لنا باغنا لا المنام بك فأنت سيدي خير الأنام نويت ذكر عليك كل عام وكل سهر والكتاب للنعام نويت ذكر عليك بالخلاف وخيرها يا جوامع الكلام هديتي خسر من من إلهك مرا تبت لرب زائرا بذا النساء لك وقبل وقوت بعيسى تبت لرب زائرا بذا النساء لك وقبل وقوت بعيسى هديتي إلى جماد ثانية من المحرم الخطوف دانية ملكني ما إلى يا كافية كل أسل بخير آي كافية فرغته بقدم لا ثانية لا من الختم ليس فانية يسر سيدي وروح داعية إلى جناني إليه ثانية هديتي إلى النبي سافية بسارة له خيورا زافية إن خلافي بالنبي هادية إلى جنان من هلاه بادية خدمة خير العالمين جارية حاليا لي فدور منه غالية أحمد دار الأبو جهل عالية كل مريب وتوف عالية لأحمد المختار قلت الخافية عافية تدوم ليس نافية درجة المختار ليس خافية إذ الحياة للعباد سافية ودي ربي ولو لخاسية أنا لواد لست الناسية ناديت فيه الجمعة ثانية من المحرم موليد ثانية إذ جميعنا الصراط المستقيم وبسير كلنا بلا سقيم لك خطاب يا غريب يا مجيب يا من به لسمني خير عجيب حمل وللذين قد تعلقوا يا هدى به لخير من له إياك نعبد ونستعين فإنك المبر والمعين دللتنا بك عليك يا رقيب يا من به له كل نقيب يا ذا الصراط المستقيم قبلنا هدى به يحبطنا من قبلنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا وجلنا سعادتنا الفائقة وتكفنا إذا ما وبائقة وبيننا وبما الأولاد يا مالك العباد والبلاد وباركا في الأوقات عمرنا يا مسبا بخير لك درنا لنا استجب يا خالق الكبار وجملة السقاء أنت الباري وهب لنا سرية تديم على من الصالح يا قديم وهب لنا سرية تديم على من الصالح يا قديم اليمن واليسر وخير سددي بغير سير ولنا بمددي خطا كل سر سير الهادي المالك المكرم المتعدي هذا سيد بالقرآن من دني نجا بما يديم خير سددي هذا سيد بالقرآن من دني نجا بما يديم خير سددي هذا سيد بالقرآن من دني نجا بما يديم خير سددي هذا سيد بالقرآن من دني نجا بما